Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Mbokk yi, maa ngi leen di accueillir ci seen chaîne Les Grands Secrets, en wolof, en français, en anglais. Waaw, tey nag dañoo ñëw tey indi leen secret bu jëm ci wàllu ay diggante, wàllu mbëggeel. Comme ni ma koy faral di waxee toujours rek, mbëggeel moom dafa nekk loo xam ne mun naa jaar ci diggante ay ñaar ñu bëggante, diggante waayjur ak doomam, diggante ay mag ak rakk, diggante patron tam ak employé am, diggante ay couple, jëkkër ak jabar. Waaw, tey nag ñu indi ko ndax mun naa wax ne su fekkee ne 100 message lay jot, 90 yëpp boo xoolee côté boobu la ñuy insister. Waaw, ñii ndeysaan ñu ngi dund yu métti ak seen ay jëkkër, ñii seen ay jabar, ñii seen ay frère, ñii seen sœur, ñii même seen ay waajur. Am na ñoo xam ne ñu réclamer dara seen patron, te ki ngay liggéeyal boo ko neexul wala safu la rek, seen diggante mën naa bañ a ñàkk yàgg wala mu xëy licencié la. Loolu moo gën a tax ñu indi secret bi, di leen ñaan nag ngeen utiliser ko ci anam bu rafet, anam bu baax, ndax day secret bu am solo lool te baax. Kon na ngeen bàyyi ko xel, incha Allahu taala. Secret bi mu ngi noonu ngeen gis seen écran. Waaw, ngeen baal ma, dama amoon appel. Secret bi mi ngi nii ngeen di gis, ku ko jot na ko partagé, ndaxte kon ni ma koy faral di waxee, ni ma koy partagé nii, yéen tam ne ngeen ko war a partagé, di aimer vidéo yi, di poser seen question ci commentaire yi, ndax loolu day tax ki nga xam ne mooy def vidéo yi, maanaam muy gën a am motivation. Ngeen mu xam ne man nit ñi ñu ngi may suivre, nit ñi ñu ngi may topp, nit ñi bëgg neen li may def. Waaw, ngeen di ñu def loolu, dañu mën a gën a encourager, ndax li ñuy def nii daanaka dañuy jël suñ temps, xool li nga xamante ni lu wér la, lu baax la, ñu jël ko indi ko bokk ak yéen. Waaw, kon maa ngi fas yéene ñëw dugg waxtaan leen ci secret bi. Secret bi, comme ni nga ko gisee nii, noonu la. Da ngeen wut ñetti feuille, feuille bu nekk rek nga bind si lii nii, talsam bi ñetti yoon. Talsam bi boo xoolee ñetti yoon yi nga ko bind yëpp dañoo yeetal miim yi. Baax da kullu, maanaam baax da bi nga defee kun bisimillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman, nga bind talsam boobu noonu ñetti yoon, tëj ko, nga teg, jël beneen feuille nga def noonu, tëj, teg, jël beneen feuille def noonu, nga tëj, teg. Dégg nga, su ko defee miim yi ngay gis ni ko ubbi nii, miim bu nekk da nga ci bind sa tur ci kaw, bind turu keneen ki ci suuf, maanaam ki nga bëgg a nekkal. Bu dee du loolu, famille nga bëgg a jubale wala ay mbooloo nga bëgg a jubale, dëggale seen tur ñoom ñëpp ci biir miim yi, nga tëj. Soo paree lii, loo koy def, da nga koy jël nga def ko saafara. Ripaas yi xar yi di lekk, bu amul ripaas nga seet loo xam ne xar dina ko lekk rek, nga jël ko. Bu ko defee, boo ko kaasee ba pare, boole ko saafara bi, da ngay jël nga jox ko xar mu lekk. Bu dee jigéen nag moo bëgg a am góor gi, boobaa kuy la koy jox, xar mu góor bu mat sëkk la koy jox. Su koy jox nag, mu ñaan ci li nga xam ne moom la bëgg. Dégg nga, bu dee tamit góor la, mu jox ko xar bu jigéen, xar bu jigéen mu jox ko ko. Loolu sax gars yi dañuy wax ne daal bu fekkee ne jigéen gi dafa nekk koo xam ne ku am doom la, nga jox ko jéegu xar, maanaam xar boo xam ne si dafa am doom, kooku nekkatu jànq, kon jéeg la. Su fekkee ne nag jànq la, nga jox ko xar boo xam ne si amagul doom. Yaakaar naa comprendre ngeen fi may waxee. Waaw, bu ko defee incha Allah nga jox ko mu lekk ko, bu xasee ba lekk rek, bu soobee Yàlla jeex na. Dégg nga, bu la neexee itam am na ñoo xam ne kayit yi nii dañ koy jël jox ko xar, maanaam gannaaw boo bindee ñetti kayit yëpp ak niñ ko waxee nii, dañ koy jël noonu da nga jox ko xar mi mu lekk ko noonu. Xar yi am na xar yoo xam ne ñu lekk kayit. Waaw, am na ñu koy def, ñu ne am na xar yoo xam ne dañuy lekk kayit, dañuy jël kayit gi rek jox ko xar mi directement mu lekk ko. Mais yéen bu leen neexee mu ngeen bañ a def loolu, bu leen neexee ngeen ut si ripaas boo xam ne xar mi dana koy lekk, nga jël ko nga kaase ko, ndax am na xar yoo xam ne boo leen tegalee ay kayit yi mu ne ko ba ñàkk lekk, te gars yi souvent sax dañ koy xoojaale yaakaar naa, waaye dañ koy jël nga def ko saafara, jarul muy bari, tuuti rek ndox mi affaire bi mën a saf, nga jël ko nga mélange ko ak aliment boobu noonu, ripaas bi, nga jox ko xar bi mu lekk. Bu dee jigéen la, jox ko xar bu Góor. Bu dee góor mooy def pour jigéen, jox ko xar bu jigéen. Su fekkee ne nag maanaam famille la entière, famille boo xam ne famille bu yaatu la, ñëpp a ngi si biir. Boo demee tam am na ay xar yoo xam ne da nga gis fekk fa kuy ak beneen xar bu jigéen, gis ay doom ak lu lépp, xam nga loolu tamit daanaka famille la, fa famille xar yi la. Bu ko defee da ngay jël tamit saafara si nga def ko noonu, mélanger ko, fekk bu turi gaa yëpp dugal nga si biir. Après nga jox ko gétt googu xar yoonu ñu lekk. Bu boobaa moom xar yëpp koy lekk, mais bii bu fekkee ne bii individuel la, benn xar nga koy jox. Waaw, ñun noonu lañ ko jotee, noonu lañ koy waxee, benn xar nga koy jox, benn xar. Bu dee da nga kaa bëgg a def benn góor, benn xar. Bu dee benn jigéen, benn xar bi jigéen. Bu dee mbooloo la, nga def ko mbooloo, teg ko xar yu bari ñu lekk ko. Dañ ko gisee ni noonu la, nii lañ koy defee rek. Bind kun bisimilah rahmaani rahim, ngeen bind talsam bi ñetti yoon, ngeen teg ko allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman amin fa yakun. Nga jëlaat beneen feuille bind ko, jëlaat beneen feuille bind ko. Noonu ngeen di def di def noonu ba am si ñetti feuille. Soo paree nga def ko saafara. Balaa nga ko def saafara, wax naa leen tur yi, tur yi da nga koy bind si biir pare doo ko tëj miimi. Soo paree nga def ko saafara, nga kaase ko. Kaase day mooy sim, mu mel ni ngay sim cere. Aliment bi ngay jël saafara si nga simee ko, kaase ko noonu ba mu kii, nga dem tegal ko xar bi. Boo koy kaase mën ngaa ñaan sa soxla, booy teg xar bi da ko jox tam mën nga ñaanaale soxla. Ngeen bàyyiwaale ko xel, ndax diggante yi moom fi mu nekk nii jaxasoo bi moom bari na. Boo jëlee 100 %, que 95 % couple yëpp laay wax sax, du ma wax sax 90, 95 yëpp neexul. Te dañ na sëy, liggéey ak lu mu mënti doon, bul bàyyi ba nga xamante ni nii métti na rek nga dog see jóg. Jamono ji muy neexee nga si war a jóg. Waaw, te luy neex mun na xëy naqadi, moo tax ba muy neex jóg si, parce que bu naqadee rek mun naa métti. Waaw, moo waral ndeysaan suñu mbokk jigéen ñi, surtout jigéen ñi ñoo gën a sonn ñoom seen sëy. Am góor sa jëkkër mu xëy rek bala wan la ginnaaw. Dëgg la nag, si société bu ñu nekk moom lu ne ngay gis, mu ne na nekk ay mbir yoo xam ne sax dañ koy def seen diggante, Yàlla rek moo xam, allahu alam, mais day am. Yenn saa yi góor gi bon bonu boppam rek def lu ko neex, yenn saa yi tam jigéen gi tamit la même chose, bon bonu boppam def lu ko neex. Ñaari côté yëpp daal, ku si nekk daal moom am na responsabilité si loolu. Ngeen bàyyi xel ne ànd moom muñalante la rek, muñalante la. Ku nekk day def moroom lu ko naqadi, ku la gën a muñ rek seen diggante boobu dana mën a yàgg. Di muñlante, surtout góor ñi di muñal jigéen ñi. Jigéen day juum, day def ay erreur, parfois day ñëw reconnaître ay erreur am, waaye ngeen bàyyi xel loolu. Dégg nga yi ma fi joxe nii yëpp bëgg nit ñi juboo nekk benn la rek, ñëpp nekk benn. Problème fu mu am rek ngeen mën ko def, juboo mën a am. Ndaxte juboo su amee mooy base lépp, mooy tax réew mi mën a développé. Kon ñu ngi yem fii, da leen jox dig daje incha allah ba suba ak jàmm incha allahu taala. Nekk nañ si jàmm jooju ñëpp.